Jërë ngeen jëf mbokk internetu BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, te nekk vendredi 17 septembre 2021, ñu ñëw ak yéen seen gaay yi ma si ànd ak soxna Aminata. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la Boucar Ndour bi wér a wér, dalal la jàmm ci xibaar revue de presse. Comme ni nga ko waxee rek, tey vendredi ñu fas yéene ñëw ak yéen ci yéen kaay yi.
Dañ koy njëkkee rek ak journal Libération bi nga xamante ni tey ba léegi dafa desandi si coowal Simon Kilifa ak ki nga xamante ni tey moo di Thierno. Mu mel ne nag tey maanaam enquête bi nga xamante ni tey maanaam moom la waa DIC def, am na ay révélation yu si am.
Comme ni nga ko waxee rek, démb la groupement bu Y'en a marre daal di def ab sortie di wax ci coowal Kilifa ak Simon. Jàpp nañ ni nag lépp lépp suñ njiitum réew Macky Sall moom moo nekk ci ginnaaw, moom mooy jéem a suuxal activiste yi ngir que mu mën leen a affaiblir ci kanamu sénégalais yi wala ñu yàq seen réputation. Ginnaaw bañ ko ba mu bañee ba mu jeex tàkk, fës nañu yéene tamit nag taxaw jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen ay camarades. Kii nii di Simon nag moom dafa doon bañ lànk ni takkewu ca benn yoon, ndax li waraloon mu jël passeport am daal di koy jébbal Thierno mooy que ni da ko amee loon somme 2 millions de francs CFA, mu jox ko ko rek comme mu mën koo garder. Ginnaaw loolu nag Thierno daal dinay defaat yenn révélation, waaye tamit teg ci na ci indiwaale ay preuve. Preuve yi nag du lenn lu dul ni mu filmé Kilifa noonu la filmé Simon depuis 2013 ba suñu joon yàlla tey jii, muy xëy saa su nekk di voyager ci passeport français am. Bu du woon italien yi kenn du ko mës a xam, te Tchad moo leen mettre en rapport. Moom mooy Thierno pare na pour génn preuve yépp.
Pare na pour génne preuve yi. Noonu la ñuy desandi rek si journal Libération ba tey rek, muy wax nag si maanaam tey révélation yoo xamante ni tey maanaam tey sur benn filiale chinois boo xamante ni, Amina Ndiaye, fii si Sénégal la nekk. Dafa mel ni daal waaye am na daal ay njuuj njaaj yoo xamante ni dañ ko doon def ba douane yi jàpp leen.
Entreprise chinoise la boo xamante ni ci wàllum oto lay yëngatu. Boobu ak léegi nag ñoo ngi leen di dégg ci benn scandale 9 milliards 31 millions de francs CFA. Ñuy wéyal enquête bi ci li ñuy gisaat nag que ni douane am na yeneen révélation yu mu def ci biir entreprise boobee, donte depuis 2019 ba suñu joonu yàlla tey ji ñoo ngi épinglé entreprise chinois bi. Douane bi def na yeneen découverte ginnaaw ba ñu teewee ci seen bërëb ba.
Ginnaaw ba ñu teewee rek si seen i bërëb, Amina Ndiaye, noonu la ñuy defar rek jëlaat si journal Vox Populi. Moom nag mu ngi ñëw si li nga xamante ni rek moo di maanaam préfet bi Tivaouane ak préfet bu Ndakaaru dafa mel ni dañoo aaye manifestation yi nga xamante ni tey moom la Sénégalais yi bëgg a def.
Vendredi de tous les dangers, comme ni ñu koy faral di ko tuddee rek, à chaque fois que préfet yi bañ marche yi ba pare, activiste yi di insister génn woo askan bi. Tey jii nag nee nañu dañoo fas yéene tay la seen bakkan, waaye duñ dellu benn yoon ginnaaw, ndax marche ci seen ay droit lañ ko teg. Marche pacifique la ñu wax, waxuñu marche ak ay guerre, waxuñu marche ak ay arme blanche. Dañoo fas yéene marche rek, marche pacifique, ngir dénoncer li nga xamante ne moom moo di la vie chère ci réewum Sénégal. Tivaouane nee na déedéet, Dakar nee na déedéet, activiste yi nee nañu waaw. Fas yéene nañu nag ñoom def seen kéemtulaay kattan ba tey jii suñu njiitum réew dégg leen, gis leen, xam ne li ñuy dund ci ak li ñuy dund ci réew mi metti na. Vendredi de tous les dangers daal, comme ni ma ko mën a waxalee Boucar, moo ngi noonu. Déjà sax police yi ñoo ngi ci tali yi taxaw.
Déjà police yi ñoo ngi si tali bi taxaw fële, moom militaire yi ñoo taxaw sa tali ba muy fële sa Guinée. Mu mel ni nag tey maanaam tey CEDEAO daal am na loo xamante ni daal wax nañ ko si coup d'état bi nga xamante ne moo am fële sa Guinée.
Ay décision ferme la jël ginnaaw ba ñu tatagalee kii nii di président Condé. Mu nekk loo xamante ni CEDEAO rafetlu ko benn yoon. Chef de l'état yi nekk ci CEDEAO tamit daal dinañ koy dénoncer li nga xamante ni moom la takk der yi def ci diwaanu Guinée. Ba tax na décision yu mujj yi fa wàccee mooy 6 mois lañ leen jox, délai bu 6 mois ngir ñu daal di amal li nga xamante ni moom moo di élection présidentielle yi. Waaye nee nañ képp koo xamante ni da ngaa bokk ci CNRD bi, autorisé wuñ la nga daal di bokk ci candidature bi. Teg ci yéen ak seen ay famille yëpp interdit nañ leen ngeen génn ci diwaanu Guinée. Lépp loo xamante ni ay biens financiers woon jël nañ ko daal di ciy teg loxo. En tout cas daal élection yi la ñuy xaarandi ci diwaanu Guinée d'ici 6 mois, incha allah.
D'ici 6 mois. Kii nag xaarul 6 mois tey pour wax li nga xamante ni tey moo ko métti wala moo ne si xolam, muy Ousmane Sonko. Ndi bi ko waa Y'en a marre invité démb seen ndaje ba, dafa mel ni nag tey am na ay révélation yu mu wax moom tamit jëmale ko si Bassirou Gueye.
Comme ni nga ko waxee rek, dem ci ndaje ba moom gis nañ ni lu baree baree bari daal dina fay feeñ, rawatina Ousmane Sonko ak événement mois de mars yi. Nee na boobaak léegi nag kilifa boobu la koy soog a xam, boobu lay soog a gisanteeg moom. Saa su nekk mu dëkk di ko soutenir ba kii nii di procureur Serigne Bassirou Diop daal di koy woo di ko yëgal ni daal képp koo xamante ni da nga rangé wu ci ginnaaw Sonko, jàppal ni di nga tëdd kaso na mu nar a tëddee kaso. Demoon na sax ba naan ko Sonko ay jabaram tas nañu, ay yeneen nag yeneen yoo xamante ni Serigne Bass moo ko doon yëkkati di ko teg ci ndoddal kilifa. Alors kilifa dafa jógoon donc pour jàppale Ousmane Sonko. Sonko nag tey taxawaay boobee la taxaw fa séenee rangé wu ci ginnaaw Y'en a marre ak bépp activiste bu nekk ci Sénégal. Wal na leen ni jàpp nañ ni benn kilifa waaye téeméeri kilifa ñoo ngi ci ginnaaw.
Waaye téeméeri kilifa ñoo ngi si ginnaaw. Noonu la ñuy defandee rek jàll si journal bi nga xamante ni tey moo di journal L'Observateur. Moom nag Amina Ndiaye mu ngi xëy di maanaam di wax si li nga xamante ni rek moo di ci mbirum Y'en a marre. Moom ba tey am na nag entretien bu yaatu yaatu boo xamante ni am na ko ak Fou Malade.
Fou Malade, comme ni nga ko waxee rek, entretien bu yaatu bi nga xamante ne am na ko ak waa journalu L'Observateur, mu ñëwaat ak moom rek ci l'activisme au Sénégal, activiste yi nan la ñuy doxalee Sénégal ak li nga xamante ne moom moo di seen rôle ak li nga xamante ni tamit moom la ñuy faral di jànkonteel saa su nekk. Mu nekk entretien bu yaatoo yaatu boo xamante ni ginnaaw inter kii bu démb la, déclaration bu démb bi. Ndax gis nañu Sonko moo wax, Barthélémy Dias, Guy Marius Sagna, moom Malal Tall waxul woon, mais nag jàpp nañ ni ci ndigal la waxulee, ndax mouvement boo gis dafa am ay porte parole.
Mouvement boo gis dafa am ay porte parole, waaye ba léegi rek si njow si coowal Kilifa ak ki nga xamante ni moo di Simon, beneen coow a ngi nii boo xamante ni rek si mbirum trafic de passeport diplomatique la ba tey rek, parce que ñoom démb ñu ngi leeral ne maanaam ñaari mbir la yu bokkawul. Journal bi nag fësal na ay député yoo xamante ni tey dañ jàpp ne si lañ bokk.
Mën nañu jamono ji daal ñaari coow voisin la, ndax li ñuy tuumaal ñoom Kilifa moom la ñuy tuumaal ñaari député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Ñoom ñaar nag tey journal bi dafa ñëwaat ci seen trajectoire, naka la ñuy def ba nekk député à l'Assemblée. Ñoo ngi bàyyeekoo ca diwaanu enseignement bi, jaar ci politique, ñëw ci business ba yegg ci assemblée bi. Jamono ji nag ñu leen di tuumaal wàllum visa. Noonu la demee, tasaare nañu li nga xamante ni moom moo di seen identité.
Tasaare nañ seen identité. Ñaa ñii itam am na seen identité mu ngi ci li nga xamante ne moo di journal L'Observateur, muy Amadou Hott, Ismaïla Madior ak Antoine Diome. Mu mel ne nag tey Macky Sall daal maanaam tey am na sort bu muy réservé ministre yi nga xamante ni tey ay technocrate lañ.
Comme ni nga ko waxee rek, ñenn ci ministre yi nga xamante ni tâche bi ñu leen jox dafa rëy lool, suñ njiitum réew di leen suivre de très près, ndax gis nañ ni askan bi li ñuy faral di ko ñaxtu bari na, ba tax na kii nii di Amadou Hott, Ismaïla Madior Fall, ñoom naal ñoom ñoo nekk ci dernière liste Macky Sall bi. Antoine Félix Diome nekk premier ministre ak li nga xamante ni moom moo di magistrat bi nag ñoom ñoo féete kaw jamono ji nii ci observation wu Macky Sall yi.
Ministre de l'intérieur la moom Antoine Diome. Waaye bu ñu jógee foofu rek dañuy desandi si biir journal L'Observateur, mu ñëwaat nag ci li nga xamante ne mooy maanaam mbirum inondation yi. Waaye ba léegi dafa mel ni affaire daal li ñu naan ndem dikkul, ndam demul, ndam dikkul, dara changé gul.
Ndam demul, ndam dikkul, dara changé gul ba suñu joonu Yàlla tey jii ci li nga xamante ni moom moo di wàllum inondation yi. Comme ni nga ko gisee rek, ñu ci bari ñoo ngi xàll ci ñàkk seen bakkan saa su nekk. Tey nag journal bi dafa defaat retour ca diwaanu Parcelles Assainies ak diwaanu Kër Massar, rien que pour étudier waat banlieue bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkkee seen bakkan, rawatina jafe-jafe yi ñu ciy dund.
Rawatina jafe-jafe yi ñu siy dund. Kii nag si ay jafe-jafe la nekk, imam boo xamante ni démb da taxawoon si baar ba rek, nee na daal dañ ko tuumaal ngir baara yéegoo, maanaam mu incité wala mu forcé benn femme boo xamante ni tey da ko ne pour mu tas pour moom mu mën ko takk.
Liñ naan nopp dalootina, imam bi ci boppam moom la ñuy tuumaale dafa doon topp jabaru jàmbur naan ko tasal ma takk la, tasal ma takk la, ba ni ko borom këram yégee rek daal di koy traduire en justice. Tey te tribunal bu Dakar moom lañ doon àtte. Nopp dalootina.
Nopp dalooti na. Foofu la ñuy jaaree rek jàll si journal bu sunu làmb, muy xëy nag di fësal Modou Lo. Mu mel moo tax nag journal bi bind ne Modou Lo un danger pour Ama, parce que jàpp na ne Modou Lo moom ñetti combat la am ak ñetti victoire biir Pikine.
Waaw, janoon na ak ñetti Pikinois, daal di daan ñetti Pikinois yëpp. Modou Lo jamono ji war a tasante ak Ama Baldé. Ama Baldé nag takku ba mel ni naanaa fa seenee jël ci moom couronne bi. Looloo tax journal bi samp ab laaj rek ni comme que Modou Lo ku mu tasante ca diwaanu Pikine daan na rek, est-ce que Ama Baldé jamono ji dina am chance ci kanamam?
Est-ce que dina am chance ci kanamam? Nañu yoon yàgg yàgg bawul dara. Kii nag moom tamit dañuy desandi ba tey biir Pikine, Pape Diop Boston nekk koo xamante ni tey ancien champion la, nekk ndaanaan. Journal bi ñëwaat na ci moom ci maanaam feebar bi nga xamante ni tey dal na ko ak bien yi mu jaay pour mën a faju.
Ancien champion ci réewum Sénégal, médaille bu dul médaille ji ne indi na ko fi moom Pape Diop Boston nag dem ba feebar daal di koy dapp ca bés bi nga ci jamono yi nga xamante ni ci la Modou Lo ak Eumeu Sène waroon a tasante. Foofu noonu la maladie wam feeñee, muy jaabante hôpital li dem ak ñëw. Médecin yi nag gisuñu woon dara ci moom, feebar bi di ko gën di ko sonal, di ko gën di ko sonal. Pour mu faju dafa sax obligé jaay ñaari otoom. Ba mu jaayee ñaari otoom, lijjanti benn voyage en Italie pour faju, mais dara. Ba suñu joon Yàlla tey jii daal nee na amul benn VIP bu nekk ci réewum Sénégal boo xamante ni jox nga ko 100 francs ni ko maa la ko jàppale.
Boo xamante ne mbool maa la ko jàppee. Waaye ba léegi rek si journal suñu lamb bi mu ngi xëy di fësal tamit Parcelle Mbooloo. Mu mel ne tey bilan bi muy def rek jàpp na ne Parcelle Mbooloo ñaari victoire la am ak trois défaites. Parcelle Mbooloo vole en éclat.
Ba tey ci bilan yi nga xamante ni moom moo catastrophique ci saison bi, Parcelle Mbooloo nag moom newul ni bokkuma ci, ndax deux victoires la am ak trois défaites. Bokk na ci écurie yi nga xamante ne ñoom ñoo gën daanu ci saison bi la.
Ñoo gën a daanu ci saison bi. Noonu la ñuy def rek jàll ci journal Les Arènes, muy xëy di fësal nag Balla Gaye ak ki nga xamante ni rek moo di way juróom bu góor bi fi gër làqu bu yàggul, muy Double Less. Journal bi daal nee na maanaam Balla Gaye 2 sans ses totem.
Sans ses totem. Balla Gaye 2 ku ko xam xam ni heure buy bëri da ngay gis ci ndeyjooram way juróom bu góor, ci Ñoom nga gis Balla Gaye 1, ñi nga xamante ne ñoo ko daan ngémm, takku ko, yokk ko fit, indi ko ci arène bi, bu leen gisee di gën a am doole. Jamono ji nag ñaar ñëpp daal di fi bàyyeekoo te mu jëm si ci combat yu baree baree bari. Balla Gaye 2 naka lay def ba daal di surmonter nakar boobu?
Ba daal di surmonter naqar boobu, kii tam fi mu toll nii lim nekkee, naka lay def ba surmonter ko? Muy Gris Bordeaux. Journal bi jàpp na ne toog na depuis 2015, maanaam la gëj a am ndam ak tegale ay saison blanche yu bëree bëri.
2015 ba tey la gëj a dégg yaa ngi ci kawam wàcc ko. Saison blanche yi mu tegle nag moom kenn xamul nu mu toll. Ba pare jëm benn tànkam nekk ci retraite. Gris Bordeaux nag moom jamono ji nee nañu vrai cas la ca diwaanu Fass ak Ndakaaru, alors que kii la ci ñoom, maanaam daal ki ñu yaakaar moom la.
Moo nekk tête de file ba tas que tey moo fay njiit. Kon nag na xool na yokku cere dolli ñeex, fexe bëri am combat. Waaye ba tey rek si journal Les Arènes, Bombardier la fësal ak entraîneur am. Entraîneur am nag moo yëkkati ay cadre rek, mu nekk Luc Estienne. Moom nag li muy wax mooy maanaam day dana daal il espère que Jérôme Le Banner daa blessé.
Entraîneur français am la, moom moo yëkkati ay kàddoom di wax. Moom mi wéyatu turu Luc Estienne nee na daal samp na ab laaj, jéeg la ni j'espère que Banner est vraiment blessé, ndax bu fekkante ni dafa créer ab blessure rien que pour échapper à la foudre du B52, na jàpp ni kon rëccagul. Bu fekkante ni blessé na nag, na jàpp ni chance la ci moom.
Bu fekkee ne blessé na, na jàppale chance la si moom. Kon dafa mel ni rek foofu la ñuy jaar rek yem ak yéen, di leen jox rendez-vous ba suba ak jàmm, incha Allah.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi.